Ci wax jooju yooyu dafay am importance ni kale ko déjà. Léegi nag coow li mooy li am di ci biir Washington. Bi loolu bi daje bi amee ci mercredi bi, mooy vidéo boobu ngeen di dégg. Xaw ma nag ku def montage bi wane ma image ak image yu journaliste ITV bi di Antoine Diouf. Xaw ma kan moo def montage bi, waaye kaddu yi moom sama la. Mais xam nga nit ñi dañuy def seen ay vidéo di bind et cetera ak yooyu. Bon, léegi nag bi nu tegee bi nu bin ma laajee boobu ni ngi ci àllarba bi, ma ni daje bi de am na, te daje bi bi mu amee ci position wu FMI dafa mel na ni jot nañu Sénégal ab nokkiwaay, beneen oxygène bu bees. Boobu ni ngi toll ci àllarba bi. Waaye ci loolu FMI dafa ni balaa ñuy jógati di ubbil Sénégal beneen programme bu bees, ñaar ñii moom dafa war balaa ñuy def dara. Mu ni bu ci njëkk il faut ni leeralal nu affaire dette misreporting wala dette cachée. Ne nga koy déggee mis moom mooy chiffre erroné, ay chiffres yu juyoo. Mise erroné bi léegi ci langage yu FMI, boo demee nga xool définition bi, ndax xam nga ñun ay taskatu xibaar nañu, ñun dañuy jot rek ni mën a balancer lii nañ fi wax, lii moo fi xew. Waaye dafa am ay termes. Boo ñëwee léegi ci médecine, am na ay termes médical yi nga xam ne yow journaliste bi xamuloo ko. Buñ ko waxee ba pare, da ngay dem nga xool médecin bi ak docteur bi, nga ne que lii ak lii moom mooy lan. Tey bu nu waxee dara ci science naturelle, doo ci spécialiste, di nga dem gisi professeur science naturelle bi mu expliquer la. Donc ci économie mu am ay termes, da ngay dem ci économiste bi nga laaj ko, moom it mu mën la wax. Donc loolu mooy rôle journaliste. Moo tax souvent bu nu nekkee ci daje yu mel noonu, bu nu jotee information, nit ñi diñu woo bëgg yàkkamte, day fekk ñoo ngay daw di spécialiste boobu ci langage bi. Nit ñi di ko woowee langage la bi nga xam ne boo nekkee day nuancé. Boo nekkee ci organisation yu mag yooyu, ay Nations Unies, ay World Bank, ay FMI, loolu ñoom ay technique de communication yi ñu leen di jàngal. Ba donc ay technique de communication yi ñu leen di jàngal la. Léegi bi ci loolu amee nag, daje àllarba bi, ñaari condition yooyu la FMI teg, moo waral waxtaan boobu ngeen gis man ak waa ITV Antoine Diouf. Le lendemain alxamis, waxtaan bu yàgg am nag ci néeg diggante délégation Sénégal ak FMI, ëpp na 4 waxtu. Boobu taskatu xibaar yëpp a ngi toog di xaar. Bi loolu mu am nag léegi conférence de presse. Conférence de presse bi, li jot a am foofu ci ay waxtaan yëpp dañ ko fay teg, journaliste bu nekk ak li la intéressé. Journaliste Israël lii moo ko intéressé, journaliste Allemagne lii moo ko intéressé, journalu Afrique lii moo ko intéressé. Mu am nag ñaari question yu ci jub yu intéressé Sénégal. Benn bi, journaliste doomaanu Sénégal moo laajte ci mbirum dette cachée bi, lu wér la wala wérul. Ñi ni ndegem am na keneen ku bëgg laajte ci mbirum Sénégal. Mu am benn tubaab bu jël moom it, mu ni waa léegi kañ ngeen di dem Sénégal ak est-ce que mën nañu yaakaar mbirum décaissement pour kañ la ñuy génnewaat xaalis ak yooyu. Ndaw si tontu ñaari question yooyu. Bi mu tàmbalee wax ci question bu njëkk bi, mu ni waaw, waxtaan nañ ci ak autorité sénégalaise yi, félicité nañ ci seen courage ñëw pour wannu exactement lan moo am. Ba waxtaan nañ ci misreporting bi. Léegi misreporting mooy lan? Mooy ay erreur ci chiffres yi. Léegi boo demee ci langage yu FMI, léegi lan mooy misreporting? Mu ni ñett la. Mu ni njuumte bu am ci ay chiffres yi, chiffres yi nii la tëddee, mais am na njuumte bu ci am. Am na information incomplète, maanaam li nga xam ni matul bi ñu koy jox information yi des na.
Wala bunu ko ñetteel bi mooy dañ ko manipuler, dañ ko nëbb. Donc mu ni ñu ni ñett yooyu mooy, ñett yooyu moom mooy misreporting. Ci biir waxam, 30 secondes, 40 secondes après, mu ni hidden debt, maanaam bor bu nu nëbb. Donc ci wax ji wax na ñaar, mooy misreporting bi. Wax naa leen lan mooy misreporting bi, mu ci chiffre yu nu juum wala information chiffre yu complétul, information bu complétul wala ay chiffres yu nu manipuler nëbb ko. Léegi hidden debt mooy bor bu nu jël nëbb ko. Mu wax ci ñaar yooyu, waaye da ngay fàttaliku ni ci àllarba bi nee na ñaar ñii buñ ko réglé wul, moo di il faut que Sénégal wannu ni affaire bor bii nii wax naka la tëddee. Ñaareel bi, il faut Sénégal wannu ni am na kattanu doole bu mën financer la nga xam ne moo di budget bu jëm ci 2025 2026 bi. Bu ko wax kon du nu mën a liggéey ak Sénégal. Alxamis bi ba mu jotee nag, bi loolu amee, si la ndaw si ni wax bi mu félicité gouvernement bi ci transparence bi, mu ni leen nag semaine prochaine dinañu dem. Kon dafa mel na ni ñaari point ya mu exiger woon ca mercredi bi dañu ko régler. Loolu moo tax ni ci alxamis bi wax ji changé. Loolu mooy une information évolutive, comme ni ñu indee malaat tey jii mu toll fii muy dem noonu, nga ni waa man de démb bi ma fi ñëwee tane na, mu ngi doon wax ak man. Waaye c'est pas parce que ni wéeroon na, mais malade yi nga xam ne day am évolution. Loolu moom moo doon ci kaawu alxamis bi. Léegi nag kon FMI bu ne pare na pour dem Sénégal, kon scandale bi ñu doon wax bi kon anamu? Bu fekkoon dafa nekkoon scandale wala mu nekk crime économique, aussitôt FMI dafay jël ay sanctions, parce que FMI yoonam newul ci nguur gi bi fi nekkoon moo ko jël wala Massamba moo ko jël. FMI liggéeyul ak nit, FMI dafay liggéey ak réew mi. FMI yoonam newul ci président bi Njaay la sant wala Fall la sant wala Jaawara la sant, yoonam newul ci loolu. Administration sénégalaise bee taxaw moom moo nekk noonu. Donc kon bu fekkoon ni dafa am njombe bu garaaw, kon FMI gannaaw suba niki suba du ñu yegg Dakar. Kon ça veut dire que ni moom laay expliquer ni bu crime économique amul, bu amoon kon FMI du dem defi loolu, ndax FMI moo waxoon ñaari conditions yi buñ ko réglé wul du ma teg sama tànk Sénégal. Kon léegi leer na. Léegi nag kan moo wax waxu dette cachée? Nan la ko waxee? Fan la ko waxee? Ak lan la doon wuutu ci dette cachée? Loolu c'est très important. Ñun ñu di journaliste yooyu daf ñuy intéressé ñun. Donc kan moo ko wax? Njiit moo ko wax, premier ministre de la République du Sénégal. Kooku du waxu jaaykatu boutique bi ci koñ bi. Kooku waxam bu ko waxee dafay génn frontière u Sénégal, dootul opposant buy wax, dootul werantekat. Buñ ko xoolee nag ci li nga xam ni moo am ni Sénégal, dañu am ñi nga xam ne ay werantekat nañu. Te mbir mi boo yoree réew dootul affaire werante, affaire xam-xam la, affaire mesure la, affaire responsabilité la.
Tout à fait.
Léegi nag donc moom bu mu koy wax, moo ku ko wax premier ministre, kañ la ko doon wax? Man ko wax ci jamono ba nga xam ni bëggoon na ni jox ko majorité assemblée, ba mu yokk ci ni gis nañu sax compte bu am 1000 milliards. Dégg nga, kon kooku tey jii pour ni joxoon ko benn pàcc ci institution yi nekk ci Sénégal la mu am doo, moo di lan? Moo di assemblée. Bi mu koy wax kon ci mbirum politique la ko teg pour mën ni mën ko jox pàcc ci beneen institution muy Assemblée nationale. Kon l'objectif fii c'était pour waxanteeg ña koy voteel pour réew mi jox ko assemblée.
Léegi moom ci wax jooju, léegi lan la doon wuutu ci wax ci la taxoon Sénégalais yi ni candidat bii te fi ñii te fi nekk ki nu indi ki, maanaam nguuru ñoom Macky Sall, seen candidat buñ fi indi bi? Parce que souvent damay dégg wax bu un peu duma ko comprendre, dañuy wax bi nu dàqee Macky Sall wala yooyu. Non, Macky Sall du woon candidat ci élection yi. Donc candidat du woon candidat ci élection loolu du wax bi nga xam ne correct na, parce que bu fekkoon Macky, waaw, bu fekkoon Macky Sall dafa nekkoon candidat, dañuy wax moom nañu dàq, moom nañu gagné mu dem. Donc moom nekkul woon candidat. Candidat wu Macky Sall nag gagné nañ ko, dàq nañ ko. Léegi nag ci nunu waxee ba candidat wu Macky Sall ni dàq ka, benn moom revenir ci bopp sénégalais yi mooy sàcc, sàcc, sàcc. Wax jooju rek moo doon dellu si. Kon bi ñuy wax waxu dette cachée bi, moom lu mu koy doon wuutu mooy sénégalais yi xam ni ñii kat danoo sàcc daal di def seen kër yi, mooy dette cachée boobu. Ba loolu moo indi sax gis nañu benn compte bu am 1000 milliards. Donc lu mu bëggoon mooy sénégalais yi nañu jàpp ni dañu doon sàcc. Moom loolu bi mu koy wax, te dama gëm loolu, ah, Ousmane Sonko bi muy wax loolu, c'était pas pour FMI ci lu nu mel. Yaa jàppoon naka rek ci wax ya muy wax Sénégal te après du am, maanaam Mamour Diallo, Mbaye Niang, Tahirou Sarr, 94 ci milliards Mamour et cetera. Donc moom yaakaaroon na ni waxam ci foofu rek lay yem, mais cette fois-ci dafa wax benn wax bu luur, mooy dette cachée. Léegi wax jooju nag génn ci frontière bi, mu rëcc ko nag, munu amatu ci contrôle, amatu ci contrôle, parce que léegi c'est le monde qui va suivre, parce que FMI dafa am nu mu tëddee. Dafa am réew yi ci def seen alal. Amérique moo ci ëpp presque 17 %, Japon topp ci booru 6 %, Chine ñëw, Grande-Bretagne ñëw, Germany ñëw, France ñëw, et cetera. Boo dajalee dëkku Afrique yëpp ci Banque mondiale, ñoom ñëpp boo leen dajalee matul 6 %. Yan dëkk la? Afrique du Sud la, Égypte, Algérie, Maroc, et cetera, et cetera. Mais ñoom ñëpp boo dajalee seen alal matul 6 %. Donc ay 0,01, 0,02, et cetera, yooyu nañu dajale. Léegi ñooñu seen alal boobu, bu ñu toogee tam dégg ñun kat liñ fi nekk di kii ak di defal Sénégal yenn taux d'intérêt yi, ndekk Sénégal dafa am bor bu mu jël mu nëbb te ki ko wax njiitum Sénégal la. Ah, loolu nag il faut que nag ni leeral ko. Mais Ousmane Sonko en âme et conscience bi muy wax loolu, xamul woon ni dégâts la buy yegg foofu, ndaxte apparemment xamul économie adduna bi na muy doxee, xamul économie adduna bi na muy tëddee. Mais bu xamoon loolu, du taxaw di wax loolu. Loolu sax moo tax sax muy wax ay 1000 milliards compte. Mais xam nga ni compte kenn mënu fa dem fekk fa argent liquide 1000 milliards. Xam nga loolu moom, ku xamul nu àdduna bi di doxee rek la mooy wax yooyu wala moo koy gëm.
D'accord.
Donc
Loolu c'est impossible quoi.
Bi waaw, c'est non, c'est impossible, c'est impossible. Léegi bi mu demee nag ba nga xam ne nag yegg na fii nag, ah, ñu ni lan mooy entendement wu maintenant dette cachée ak dette cachée bii ñuy wax lan la. Léegi man Baba Aïdara, man lebal naa la yow 500 milliards. Khadim Gueye lebal na la 1000 milliards. Da Silva bi lebal na la 500 milliards. Léegi bi nga defee say rapport, maanaam ñun say créancier nañu, yow bi nga defee sa rapport, amul fenn foo bindee Baba Aïdara lebal na ma 500 milliards, amul foo bindee Fatou lebal na ma, Khadim Gueye lebal na ma nangam. Mais kooku man mii di sa créancier dinaa ni wax: "Eh yow, man sama 1000 milliards yi ma la lebaloon, gisuma ko ci sa rapport bi." Kon kooku dinañu wax ni xaalis bii kat lebal nañ la ko, nga jël def sa poos. Waaye bi wax ji jibee ba léegi, amul kenn ku taxaw ni ah.
Premier ministre Sénégal bi wax na dëgg, ndax ñun fii waa Suède, ñun fii waa Suède, wala ñun fii waa Israël, wala ñun fii waa Argentine, wala ñun fii waa Brésil, wala ñun fii waa Libye, wala ñun fii waa Mauritanie, lebaloon nañu Sénégal te gisuñu mu def ko ci. Donc amul benn créancier bu wax ni man kat sama alal joxe naa ko mais gisuma ko ci rapport Sénégal bi, amul. Kon nañu seet bokk det boobu.
Donc ci gàttal, ñoom rapport boobu ñi na ñi topp dinaa nekk ni c'était un rapport falsifié par l'ancien régime de Macky Sall. Amul ci adduna bi benn réew, que ça soit les 54 états membres de l'Union africaine, que ça soit les 27 états membres de l'Union européenne, plus États-Unis, Canada, un peu partout, adduna bi yëpp wërngal këpp, amul kenn ku taxaw pour ñoo appuyer les avancées, ces accusations de ce actuel gouvernement sénégalais, pour ne ni que ni ah attention, ñii de lu ñuy wax noonu jëmale ko ci ancien régime bi fi newoon te Macky Sall nekkoon seen jiit, li ñuy wax nii dëgg la, parce que man nii de ci seen rapport bii ñu def nii jaaroon nañ fi, leboon nañ ma fi 10 dërëm, mais man gisuma ko ñu bind ko ci seen rapport bi. Ci gàttal loolu nga bu ñu bëgg a xamal fii pour nit ñi mun koo dëgg.
Exactement, tu as parfaitement compris.
Merci.
Donc kon ni ni kon ñu ni bor boobu kon anamu. Loolu éclaircissement boobu la Fonds monétaire doon laajte, ndax Fonds monétaire xam na réew yi bu nu lebee xaalis nan lay jaaree. Dana jaar banque centrale. Tey bu Sénégal leboon Amérique, Amérique jox ko 1000 milliards, Amérique mënul ñëw yanu ay valise jox ko, dafay jaar banque centrale. Bu jaaree banque centrale, banque centrale mooy jot devise bi, dollar bi, moom moo koy soppi en CFA pour mu dugg ci Dakar. Donc amul kenn ku la mën a jox te du jaar banque centrale mu soppi xalal boobu. Donc xaalis boobu amul.
Grand, sans oublier aussi les intermédiaires, parce que France dafa bokk ci ñuy garantie.
Léegi nag
Donc Sénégal mënul dem lépp la garantie kii ñi garantie ci suñu ci bor yi ñuy jël un peu partout di ñu teew.
Parfaitement, tu as parfaitement raison. Dinaa ci léegi léegi pour wane ni Sénégal la muy wax ak ba France ma nga xam ni contributrice la, maanaam moom alalam dafa nekk FMI, yan décision la ca jël.
D'accord, ñu ngi lay déglu.
Léegi Bu xoolee loolu, ñu ni kon ñii bi ñu tëjoo ci 4 waxtu yi ak waa FMI, wax nañ leen, leeralal nañ leen affaire bi.
Tapote leen.
Loolu la wolof di wax, lu ñuy wax nit ñi ak li ñuy wax nit ki ñaar la. Dafa am lu ñuy wax nit ñi, loolu nag la Ousmane Sonko tàmm da koy wax nit ñi. Waaye bu tëjoog yow ci nekk, ndax man je l'ai fréquenté.
Mooy
Waaw, man waaw, mais li ñuy wax nit ki bu tëjoog ku mel na man te ma yàgg tëjoog moom, man lim may wax waxu nit lay doon. Waaye bu tëjoog Banque mondiale wala FMI comme li am keroog, wax nañ leen lu nit mën a dégg, waaye du wax yu ñuy sànni nit ñi. Donc kon leeralal nañu Banque mondiale dette cachée boobu lan la. Léegi nag dette cachée boobu nag nañu war a xam mooy lan. Donc kii lu mu bëggoon.
Grand, daguma la, da nga bëgg a wax ne que ni ñoom Ousmane ak waa Pastef liñ fi nekk di yuuxu yëpp depuis plus de 2 ans di ko gëmloo Sénégalais yi, bi ñu demee ba ñu jàpp leen, xoj leen, FMI xoj leen, ñi jaar fu ne amuñu fa issue, dañoo mujjee bàyyeeku ci table bi. Moom nga ñu bëgg a wax nii. Daanaka dañoo li ñuy wax ci kaw ak li ñuy wax ci suuf dafa dul bokk. Bu ñu nekkee ci kaw ay waxu populisme la ñuy def.
Déedéet, bokkul,
Bu ñu nekkee ak nit ñi nga xamante ne que ni ñoo yore adduna bi, yore koom-koom adduna bi, waxu nit lañ leen di wax.
Exactement, waxu nit nañ leen di wax. Waxu nit boobu ni wax FMI moo tax FMI nii suba délégation bi dina dem Sénégal, ndax FMI loolu ni wax, FMI mën na ko dégg. Kon loolu mooy dette cachée ñoom bi ñuy wax. Donc léegi moom lu mu bëgg mooy Sénégalais yi jàpp dette cachée mooy dañu jàpp alal bi sàcc dem dugal ko ba nu fekk ci yenn compte yi 1000 milliards. Waaye FMI moom ba mu tëjoog moom ca néeg ba lu toll ci 4 waxtu, wax na leen dette cachée bi lan la. Dette cachée Sénégal bi nag lan la?
D'accord.
Sénégal par exemple découvrir na pétrole, amul dooley liggéey pétrole bi, amul dooley liggéey gaz bi. Mu am compagnie bu ñuy woowee Petrosen, loolu mooy compagnie parapublique.
D'accord.
Donc mu ñëw, Petrosen soxla woon lu toll ci 200 milliards. Mu dem ci banque, banque bi ni ko: kan mooy sa garantie? Sénégal, ministère des Finances signel que garantie. Petrosen mën a jël loolu pour mën a defar la mu war a defar. Ñu jël exemple bu gën a simple, ñu ni Sénélec bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Sénélec dem nañu ba ngeen daan dégg Macky Sall, Sénélec dafa bëgg jaay courant Mali ak Gambie. Ngeen dégg ni Sénélec mu ngi dugg ci énergie renouvelable, mooy yoon.
Oh, gars yi, tapote leen, ñu ngi signalé Baba Aïdara.
Plus yooyu ngeen di gis muy tourner ci àll bi. Mooy hélice yooyu ngeen di gis muy tourner ci àll bi di génnee ngelaw ni koy transformer courant. Voilà, yéen bare na seen dëkk yooyu ak sunu dëkk yi.
Waaw.
Voilà.
Éoliennes yi. Les éoliennes.
Énergie solaire, ndaxte Afrique lu nu am ci soleil dafa doy. Ba àllu Sénégal yëpp mën a, waaw, ba àllu Sénégal yëpp mën am courant.
Tout à fait, am na
Waaye loolu Sénégal yorew ma xaalis bu koy defar. Léegi nguuru Sénégal daal di koy garanti. Ñu dem ci kanamu banque ba, banque ba lebal ko. Bi ko banque bi lebalee nag, moom ca lay liggéey. Léegi nag ci lang, léegi nag ñun journaliste dañuy daw nag léegi ci économiste yi ni laaj leen loolu lan mooy problème bi. Borom xam-xam bi nag léegi expliqué na, ki toog ci université jàng ko, kuy toog ci université yi di ko jàngale, kiy dem ci milieu économie nga xam ne fa nañuy décider économie àdduna bi di jàngale, comme ni ma ko expliqué ci sama entretien boobu ak kii bi, kilifa yu mag yooyu ni expliqué na nag loolu mooy lan. Loolu dañ lay njëkk xamal àdduna bi ñëpp a koy def. Fenn la problème di amee nag mooy compagnie bi nga garanti mu toog mu ni mënatul fay. Kooku moom bu nee mënatul fay rek, problème bi am na, ndax yow sa responsabilité étant état est engagée, ndax yow yaa ko garantir.
May ma foofu gën.
Waaye tant que mu ngi fay.
Donc dafa mel ni parce que suñu olof yi, yow olof bu set bi ngay wax, man olof bu may làkk tamit dafa am ñi dëkk côté Casamance ak ñoom i seen sama bokk séeréer yi yu ko dëggut sama bos la ñuy.
Bàyyil, bàyyil sama nijaay yi de.
Ma daal di leen ko fireel li Baba Aïdara di leen expliquer fii, li ñoom Ousmane jàpp ni que ni mooy boru bu ñu làq bi ñu làqu, mooy ñoom li ñu jàpp ni que ne mooy dette cachée boobu ñu leen di wëyal depuis bi ñu toogee ba léegi, nangu ñoo liggéey ci dëkk bi. Yéen a ngi dëkk, ñu jàpp ne que ne ñoom bor yooyu moo tax mënuñoo liggéey. Nee nañu bor yooyu jotewul dara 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 ci gàttal ak li état Sénégal amel ko waa FMI. Pour mu leer, dafa mel ni état Sénégal comme adduna bi yëpp, adduna wërngal képp, foo dem ca adduna, état moo xam état Gambie la, état Guinée Bissau wala bu Mali bi la, Burkina Faso ak ñoomi seen, dafa am ay kuréel yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir dëkkam, ñoo xamante ne dañuy liggéey. Mais pour ñu mën a liggéey dañuy soxla xaalis, te xaalis bu ñuy soxla du ay somme yi ndaw. Booy dugg ci Crédit Mutuel ñu jox la ko, wala nga dugg Société Générale lekk ñu yëkkati ko jox la ko benn 1 million, 2 millions, ay milliards la. Te milliards yooyu pour ñu mun koo yëkkati teg ko sa loxo, vi ampleur yow entreprise bi nga bëgg a mettre en place, yaa ngi dëgg, il faut que état ci dëkk bi nga nekk, fi nga bëgg a taxawal entreprise bu mel noonu, il faut que état bu fa nekk mu doon sa garantie, mooy maanaam mu nangoo doon sa garantie, ànd ak yow dem taxaw ci ñiy joxe xaalis yi toll ci somme yooyu nga xamante ne yow yooyu nga mën a soxla pour mun a taxawal kuréel yooyu ci biir réew moomu. État mooy taxaw ne leen ni que ni ah, kii de li mu bëgg a def ci biir dëkk bi, dëkk bi man maay njiitam, lii mu bëgg a def nii man ànd naa ci, parce que gis naa ne que ni sama intérêt ndaw réew ñi la, sama intérêt man la, man lay jàppale, et cetera, et cetera, et cetera. Donc war ngeen koo mën a garanti. Bu ko joxewut, comme ñun am nañ lii, am nañ lële, ñun pare nañ pour garanti ko. Bu fayut, ñun ñu fay ko à sa place. Noonu la di Baba Aïda.
Jeex na, leer na nañ. Loolu mooy.
Leer na, olof boobu leer na.
Loolu mooy.
Sama mbokk séeréer yi dëgg Dëgg ngeen ko.
leer na nañ.
Caaxaan faaxee.
Séeréer moom duñu comprendre dara, bul sonn su bopp, séeréer du comprendre.
Ii dinañ comprendre, man ak sama waa caaxaan.
Non, séeréer moom.
La ilaa.
Séeréer bàyyil mu dem, séeréer moom du dara.
Non, du sama séeréer yi, man sama séeréer yi dañ may comprendre. Da ngay dëgg ñu ne Tey yow laay ma ne leen dinaa laay fa bu
ñooñu duñu dara ñooñu. Séeréer ke Seen séeréer kenn moo ci baax, Basirou Faye, jeex na tàkk.
Ñun dañ laa bëgg a de, ñun ndaga ñaaw ñu ngi lay seytaane, ñun fu dee lañ lay seytaane, ñun day waa Diofior ñu ngi sa ginnaaw. Yow kay yaa ngi wax lu ñu naqari, yow kay moom Yàlla nag nga gudd fan. Maa ngi nii tey démb ma tegal leen fii sa affiche ne leen Baba Aïdara suba lay ñëw à 4 heures, ñu topp ma rek mbokk séeréer yi. Waaye Fatima tey yow da ngaa nekk sa Baba Aïdara sax dafay ñëw, xanaa tey doo laay, xanaa Baba Aïdara kañ lay ñëw? Ban 4 heures yi la? 4 heures ba heure fii wala ah léegi 4 heures yi jot de, ñu ngi ci 2 heures du matin. Man mooy yow, man juufee nii ak njaayee nii ak jéyee nii ak gaayee nii, ngeen dooleel ma ba ah Baba Aïdara ji dem, c'est pour récompenser tuuti. Grand ñëwal.
Jërëjëf.
Tapote leen ma jox, tapote leen. Merci beaucoup fils de Macky, yéen ñëpp maa leen di ziar, ñëw leen grand ñëwal.
Léegi bor yooyu ñuy wax dañ ko nëbb. Peut-être que ci explication bu gàtt pour sénégalais bi léegi comprendre. Moo di lan? Moo di man tey ji bëgg naa dem ci banque ba mu lebal ma, ma jënd kër wala ma ubbi restaurant wala station essence. Léegi bi ma ñëwee ci banque bi wala mën nañu jël plombier bi bëgg na ubbi place plomberie. Bi mu yegsee ci banque bi, banque bi ni ko: ana sa salaire pour nga mën ko def garantie? Mu ne: ah man de comme ouvrier laa buy dox nii rek, aw ma salaire, waaye li may liggéey moom mën naa leen ko wan, sama compte bancaire ngi nii, bu ngeen gisee li may versé ak yooyu. Waaye banque bi gis na ni sa liggéey dox na, waaye banque bi tam pour mu protéger boppam dafay soxla garantie. Léegi da ngay dem wuti garantie, da ngay dem seeti sa mag wala sa nijaay wala sa dëkkaale bu baax, mu indi salaire am wan ni man mii maa ko garantie.
Tout à fait, gars yi tapote leen.
Loolu la Sénégal def ak compagnie yooyu. Lu tax mu def ko nag, après naa ki ñëw, ndax Sénégal dañu nekkoon ci benn changement bu garaaw bu Abdoulaye Wade entamé, Macky Sall mi nekkoon premier ministre gis loolu daal di koy enchaîné. Moo tax tey jii ngeen gis lii. Mais ñun ñii di tukki di dem biir Afrique, di dem ay Libéria, ay Cameroun, ay Côte d'Ivoire et cetera ak yooyu, ñun gis nañu dëkk yooyu fu nu toll ak développement bi Sénégal wane ci 24 ans yi mujj yi bi Abdoulaye Wade jëlee mbir mi enchaîné ci ak Macky Sall. Léegi bi plombier bi ñëwee dafa dem wuti garantie magam pour banque bi mën ko lebal, ndax banque bi léegi sécuriser na boppam, bu gisul lu mu xam dana dem jëli ji alalu ci salaire mag ji. Wala banque bi ne ko: est-ce que am nga ay kër? Mu ni waaw. Mu ni waaw, am naa ay kër. Ñu ni waaw, kon kër yooyu valeur yi ñaata la? Ñu yónni seen spécialiste kër yi, ñu xool ko, ñu ne ah kii kat kër mi am na valeur u 50 millions, kon kii kenn du ko ragal lebal 30 millions, ndax bu nu fayul dañuy dem jël kër gi saisir ko daal di jaay, récupérer sunu 30 millions, la ko des moom moo ko moom, suñu yoon new ci. Loolu mooy garantie. Léegi nag kooku sénégalais bu nekk war nga ko xam. Est-ce que donc yow bi nga demee léegi ci banque bi, xam nga banque bi dana la laaj ñaata doom nga am, dañuy jàng école privée ngay fay, ñaata jabar nga am, nga ni man am naa, lan mooy seen dund, lii mooy seen dund, kan kër gi ñaata saaku ceeb ngeen di jënd, ñaata dawlin, seen coupure, seen ndox ñaata la facture bi, seen courant ñang. Léegi yooyu yëpp da nga koy wax pour banque bi xool ni kat li des sa salaire buñ la lebalee dinañ ci mën di comp pour ngeen mën a fay bor bi. Waaye est-ce que boo demee yow ci banque bi di nga ni ko sama ñaari waajur yi nekk biir Fuuta maa leen di dundal? Xam nga boobu doo ko ci boole. Est doo wax banque bi ah man kat boutique bi ci koñ bi yoreel naa ko 200 000 francs ba léegi maa ngi jéem a fay waaye sotteegul? Xam nga loolu doo ko wax. Dooni banque bi tamit ci koñ bi sama jabar fa muy jëlee këriñ suba su nekk ba léegi fayegun ko. Donc sa bor yooyu doo ko wax, doo ko parce que xam nga ni boo ko waxee mais banque bi du la lebal, parce que naan yow kat da nga am ay bor yu bare fële, du ma la lebal.
Donc ci gàttal Donc ci gàttal, créancier yooyu nga xamante ne que ne état Sénégal daanoon na leen garantie de gauche à droite ci crédit yi ñu doon am di contracté dans les différentes banques, garantie yooyu amul droit ñi koy dugal ci biiru boru Sénégal bi Sénégal amel waa FMI ak autre.
Loolu mooy kaawu
Loolu nga bëgg a loolu nga ñu bëgg a leeral.
ak Investisseur, exactement, loolu laa la bëgg leeralal.
Merci beaucoup.
Très bien compris.
D'accord, donc suñu jàppee tamit dafa mel ni garantie yooyu La gars yi jël dugal ko fii, bëgg koo jël dugal ko ci contexte boru bu caché, moom la ñu additionné jël ko dugal ko ci boru caché bi.
Loolu nag est-ce que Sénégal rek moo koy def? Loolu nag mooy indi après ay conséquences yu doy war, xam naa ni dinañ ci ñëw léegi.
Grand ñëwal.
Kon léegi boo gisee loolu, ndegam Sénégal rek mooy def loolu, adduna bi yëpp ay def loolu.
France moom, pour bañ mu indi coow, moom daf ko bind ci loi wam, bind ko mu ni dette yi nga xam ni couvrir nañ ci sunu société parapublique yi bokkul ci boru nguuru France, maanaam SNF yooyu nekk yi foofu yëpp bokkul ci boru nguuru France, bien que nag ñoo ko garanti. Ñoom dañ ko bind rek mu leer directement pour mu bañ a nekk
Ñi ngi signalé Baba Aïdara, tapote leen waaye gars yi, tapote leen ngeen partagé, ñu ngi koy signalé. Tapote leen Baba, ñu ngi lay signalé.
Pour mu bañ a Waaw, pour mu bañ a nekk un débat.
Gars yaa ngi lay signalé.
France ma nga xam ni moom ca boppam alalam ma nga ca biir FMI, alalam moom nga demoon di wuti Washington, alalam moo taxoon nga def délégation dem Washington, alalam moo taxoon nga dem foofu ca fii ci Amérique. Ala France boobu nga xam ne alalam moo taxoon nga ñëw fii ci Amérique di ko wut si, moom dafa ni bor yooyu kenn du ko comptabiliser ci boru état wu France. Ndegam France ma nga xam ne xaalisam sax ma nga FMI, moom moo ko nanguwul, parce que français comme dañu bare wax, gouvernement bi teel la jël ay mesures am, mais dëkk yëpp loolu nañuy def. Léegi nag lii nga xam ne nguuru Sénégal def na ko, c'est la première fois ci histoire u adduna bi, waxuma histoire Afrique de, adduna bi, réew taxaw ñëw ni FMI sama bor ni nga ko nattee dafa tuuti, ëpp na lii, yokk ko. Amul. Nit kay wala réew day fexe nu borom wàññeekoo pour que ëllëg investisseurs yi ñeme ko, pour que ëllëg kenn du ragal pour lebal ko. Ndax man bu ma lay lebal gis yow sa bor dafa bare, ah, dinaa xalaat da daa ni kii kat lebkat la te du fay, ndax bu doon fay borom bi du toll fii. Kii kat dafa ñeme leb, te ku ñeme leb ñaari doo nekk ku ñeme faykat. Kon investisseurs yi duñu la ñeme. Loolu moo tax ay dëkk yu mel na France nanguwuñu ko boole ci seen bor, ci seen boru état. Léegi nag, pour la première fois dans l'histoire de ce petit monde là, gouvernement taxaw ni FMI yokkal samay bor. Kon nag sénégalais yi nañu jàpp ni kay c'était pas pour intérêt réew mi.
Tapote.
Defuñu ko ñii lii biñ koy def, defuñu ko pour intérêt réew mi, mais c'est-à-dire que ni dañuy prévenir sénégalais yi ci ñaar. Loolu lu am importance la. Mooy benn bi, ñi fi nekkoon dal leen di xamal ni kon liñ leen daan wax ay sàcc nañu, ay sàcc nañu, pour que ñooñu ëllëg bu ñu bëggee ñu 2029 dañ fi bëgg dellu si, ñu xamal leen yéen ñi ay sàcc nañu. Loolu la gars yi di njëkk calculer. Loolu il faut que nit ñi jàpp ni loolu la ni.
Gars yi, tapote leen waaye ñu ngi signalé Baba Aïdara.
Sénégalais yi ñoom xam nañ ni mënuñu dem, am nañu ay
Grand Baba, may ma benn seconde.
Gisuñu
Grand Baba, may ma benn seconde, ñu ngi lay signalé yow.
Ñoom seen
Gars yaa ngi lay signalé. Gars yi, da ngeen di tapote ci photo Baba Aïdara bi, tapote leen ci photo Baba Aïdara bi. Bu dee abonné wu leen ci, da ngeen di abonné en même temps ngeen tapote ci photo Baba Aïdara bi. Ñu ngi signalé sànq ba léegi, ñu ngi signalé sànq ba léegi ci photo Baba Aïdara bi. Tapote leen au maximum, ngeen partagé, dugal kër yi, parce que lu ñuy wax dafa am solo. Dañ koo bëgg a teree wax, moom lañ nekk di signalé nii. Comme ça bu ñu ko signalé, moom bu wàccee rek affaire bi yem fa. Vous tapotez sur la photo de Baba Aïdara, abonné leen ci photo Baba Aïdara, ngeen tapote, may ko ay kër yi ndaw, may leen ko fleur. Mun ngeen maa bañ a may fleur, dem leen ci Baba Aïdara, ngeen abonné, ngeen tapote ci kiyam bi, da leen di yóbbu ci live bi, ngeen tapote au maximum. Ñu ngi signalé Baba Aïdara. Allez-y, allez-y, def leen ko benn 5 minutes bu saf, ngeen jox ko gars yi ndax ñu mun a daw. Def leen ko, allez-y, merci. Maa ngi gis gars yi, vas-y, allez-y, 5 minutes, merci. Lii la dompot ci sot la bokk. Je suis très fier de vous. Allez-y. Ma ne leen fii lay leeree tey, fii lay leeree tey. Waxu dette cachée bi dañ koy gas tey, ñu suul ko abada ndaay. Man kenn du ko waxati, sinon pare naa, dinaa leen ñëw yéeg, du ma leen wàccati ba ma dëggaat fii det balaa ngeen kiy naan ngeen ciy teg cachet boobu. Yéeg naa seen kaw dënn perron bi toog, ma lay xaar nag. Kuy ñëw romb jeeg, ku may ñëw déloger romb ma. Grand Baba, ñëwal, gars yi ñi ngi def seen liggéey, ñëwal.
Léegi ñaareel bi mooy pour que comme ñoom gis nañ ni mënuñu dem ndax xamuñu yoon bi, gisuñu yoon bi, parce que am na benn nit bu nekk seen biir te ñoom ñemewuñu ko.
Mu am benn ego bi nga kenn xamul fu mu ko jëlee. Man de ego boobu xaw ma ko woon ci Ousmane, wax dëgg Yàlla, sama diggante ak moom. Waaye nii ma gisee lii moom bett na ma trop ci nii. Xamoon naa ne nag duy wax dëgg. Waaw, waxum dëggam moom commencé woon naa ci di poser wu question ci lu bare. Mais nag ego bi moom gis Ego bi moom Waaw, gis nga.
Dinañ ñëw ci côté Dañuy pare ci dette cachée bi. Dinañ ñëw ci côté boobu.
Léegi nag beneen bi mooy ëllëg yéen a ngi jëm ci lu tara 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 tar. Léegi tar tar boobu la leen di won, la leen bëgg préparer ni li fi nekkoon ñii ñoo ko sàcc. Moo tax ñun bi ñu ñëwee ni fekk fii dëkk bu nekk au quatrième sous-sol. Loolu moo tax ñu ni marge de manœuvre presque inexistante. Ñu jóge ci loolu ñu ni gaal gi fépp moom moo bët. Ñu jóge ci loolu ñu ni matt bu tooy moo fi nekk. Kon ñeenti yooyu kaddu ñan ñoo ko wax? Ay kilifa réew mi ñoo ko wax. Commencé ci président, ñëw ci premier ministre, ñëw ci ministre des finances, ñëw ci ki nga xam ne mooy président assemblée. Donc ñooñu bi ñu waxee loolu, ah, moo di agence de notation yi gis loolu daal di def notation ndax gëm nañu yow li nga wax ba pare nga bëgg leen mere. Fan la nit di waxee dara, ña la déglu gëm la nga wax ba jël seen décision, nga bëgg leen mere, mais gëm li nga wax moo tax ni bind li ni mel. Ku mel na moo di, ku mel na moo di lu tax mu bind li ni mel, dafa gëm yow li nga wax. Man nag maa ngi soogee gis nga wax dara, nit ñi gëm la ba jël décision ca la nga wax, nga bëgg leen mere, nga bëgg leen mere. Donc moom lay wax sur le cas de Moody's. Donc en quelque sorte dette cachée boobu lii la lumbu. Loolu nag du Sénégal moom moo koy def, du Mauritanie rek moo koy def, du France rek moo koy def, du Amérique rek moo koy def, adduna bi yépp mooy def li ni mel. Je crois que ni loolu mooy li ma bëggoon leeral ci dette cachée bi. Am na nag yeneen yi nga xam ne dana ki topp conséquences yeeg yooyu dama lay bàyyi.
Waaw, léegi grand. Waaye kii daa dof wala lan la? May leen ma tuuti. Maa ngi jégalu, damaa amoon appel. Grand Baba. Léegi si je comprends bien, ah, sama doom bi moo
Waaw, si ça c'est bon, famille bi ci la bokk. Famille bi moom Ci la bokk moom.
Waaw, maa ngi jéggalu. Yéen a ngi may dëgg, ah? Yéen a ngi may dëgg? Est-ce que vous m'entendez?
Waaw, maa ngi lay dégg.
D'accord. Grand.
Maa ngi lay dégg.
Li nga wax ci diggante bii leer na nañ, mais ci benn point laa bëgg ñu dellu soit encore ci loolu.
Oui.
Ah, ñan ñooy sonné nii? May leen ma one second. Ah. May leen ma one second. Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu de, xale yi ñoo ma yëkkati. Grand Baba. Maa ngi jégalu gars yi nag, da ngeen di tapoter, ngeen sécuriser le compte de Baba Aïdara, ngeen abonné ci compte am, en même temps vous tapotez au maximum. Ok, ngeen def ko tamit sama page, def leen ko ñaari groupe, vous tapotez là-bas, vous tapotez ici pour sécuriser affaire yi, parce que ñi ngi signaler sànq ba léegi, sont en train de signaler au maximum. Ok, bu leen nangu ñi couper live bi. Donc grand Baba, léegi dañuy expliquer que ni nguur bi pendant ces deux dernières années bi ñu toogee ba léegi topp sénégalais di leen mbow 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 ci wàllu dette cachée. Premier ministre génn def déclaration boobu, def burdu bu mag boobu. Yow da nga jàpp ni que ni Ñoom, de ce fait que ni état garantie yi mu jëlal ay kuréel yi mel ni ñoom Senelec ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen auprès des banques pour ñooñu mun a nekk fii taxawal seen kuréel ci biir Sénégal, yaa ngi dëgg, di liggéeyal ak di liggéey ak doomi sénégalais yi fa nekk di liggéeyal Sénégal. Boo garantie yooyu la ñuy jël additionné ko garantie bu Sénégal, Senelec bi, garantie bu jaaykatu gerte bi, garantie bu jaaykatu robinet bi, jaaykatu vulgarisateur bi, maçon bi ak ñoomi seen yooyu la ñuy jël, ñu dajale ko yëpp ba mu dem mat sept virgule je ne sais pas combien de milliards de xaalis, ñi bañ koo dugal ci li ñu comptabiliser woon ci wàllu bor bi Sénégal ameloon waa bitim réew, si je comprends bien. Donc cela veut dire que ni dette cachée amut. Dette bu Sénégal leb ci biti dugal ko biir Sénégal, ñi paccoo ko ñoom seen biir, loolu amut. Garantie yi Sénégal li gouvernement Macky Sall la yi mu jëlaloon ay kuréel yi mel ni ñoom Sénélec ak yeneen ak yeneen ñu nekk ci biir Sénégal, moom la ñuy additionné noonu, jël ko, bëgg koo jël dugal ko ci biiru dettu Sénégal boobu Macky Sall la defoon, yónnee ko waa FMI.
Déedéet,
Waa FMI tamit ñoo def seen contre expertise, gis ni que ni li leen Macky Sall jébbaloon ak gouvernement am ci jamono yooyu ci seen déclaration yooyu nga xamante ne que moom lañ doon def ci wàllu bor yi ñu daan am de gauche à droite, méngoo na ak ñoom seen contre expertise bi. Ñi jàppandi que ni donc ñoom wàccoo nañ ak Sénégal, donc Sénégal mi ngi tegu ci raay bi, mi ngi tegu ci transparent, amul ku nag sa morom, dara xewul. Léegi man li ma bëgg a xam, grand, pourquoi ñii bi ñu toogee depuis 2 ans ñu bëgg a jël les garanties que état, man je te man ma jël exemple ci man, sama caat bi dafa jël benn appartement ak benn copine am yàggut fan yële ci ginnaaw, ñu bëgg a louer, mais ils n'ont pas les moyens. Xam nga les jeunes, ay xale lañu, ñu ngi soog a, il vient d'avoir ses 20 ans, comprendre nga? Ki leen bëgg a louer dafa laaj ay garantie, mu laaj ay caution, dafa laaj caution de garantie, mu laaj garantie de pay ba non paiement de loyer. Kan mooy jël garantie bi? Comprendre nga? Ku jigéen ki bi mu demee ci parents yi, comme parents yi amuñu noonu doole, dañoo ne duñ ko jël. Ma gis ni que ne sama doom bi, comme il tient vraiment à s'installer ensemble avec cette gamine, ma ne la amul problème, vu que je vis toute seule te salaire bi ma yoree, son salaire un peu assez conséquent, mun naa leen jàppale. Si laa dem nag ma porté garantie non seulement leur moi leur caution, ma porté garantie au non paiement, en défaut de non paiement de loyer, nañu abattre man si man, nañ ma ko encaissé, man fay leen ko. Donc su ma jàppee ni que ne comme genre yooyu la daal la état tamit defoon ak yenn entreprise yi nekk.
Exactement. Du leneen lu dul loolu, du leneen lu dul loolu, jeex na.
D'accord, mais loolu Par rapport la am ak rapport bi nga xamante ne Sénégal da koy leb de gauche à droite ci adduna bi, di ko dugal ci biir Sénégal, bu paree ni ñu ciy def ay rapport di ko jëbbal ñoom FMI ak yeneen banques yi pour mun a leeral digganteem moom ak Sénégal. Loolu ba rapport la am ak li Sénégal garantie ay nit, ba rapport la am du moment que créanciers yooyu Sénégal garantie ñi ngi continuer di fay, y a pas de défaut de paiement, de non paiement. Loolu ban garantie, ban rapport la am ak bor bi Sénégal am ak waa FMI yi nekk ci biti? Man loolu laa bëgg nga leer pour mu leer ci bopp nit ñi, parce que sénégalais yaa ngi koy bind ci ay commentaires. Ansoumana Diémé, xaaral ma génnee la fii parce que yow ñoroo li nit ñi di wax sa xamuloo ko.
Parce que foofu lu tax loolu mooy moom waxam bi mu koy wax dafa jàpp ni waxu campagne la, fa lay yem. Loolu moo taxoon mu ni fekk naa 1000 dollars ci benn compte, et cetera, et cetera. Dafa yaakaar ni waxu campagne la, fa lay yem, après mu jeex. Waaye bi mu waxee loolu nag, premier ministre Sénégal mooy wax, la presse étrangère daal di ciy wax ne ah bon, Sénégal kat gouvernement bu bees bi gis na ay dettes cachées. Affaire bi nekk coow. Léegi nag noonu coow, nga yaakaar ni FMI dana toog mu croiser les bras, te Amérique mi def ci alalam à hauteur de 17 %, dégg wax jooju, France dégg ko, Angleterre dégg ko, mooy Grande-Bretagne, Allemagne dégg, dinañu croiser les bras, dinañu wax ni FMI yéen sunu alal bii nu mu demee noonu. Ci loolu FMI dina woo expert am ya nga xam ne ñooy dem mission Sénégal, ñu leen yéen toog leen fii, xanaa yéen dañ leen corrompre. Donc day am sax benn enquête intérieure au niveau
Mooy enquête interne, waaw, enquête interne.
Ah mooy ba mu am une enquête interne, parce que dinañ wax mais experts yi mën dem ñu leen di dribbler ci ay ci lu toll nii.
7 milliards de dollars, non. Donc dinañu def cette enquête interne, dinañu enquête ña nga xam ne ñoo toogal FMI foofu ca Dakar. Non seulement waxuma ñi fi jógee dem di def yi vérification yi, mais ña toog Sénégal ci bureau yu
FMI yi, waaw. Gars yi, tappate leen, ñu ngi signalé Baba Aïdara, tappate leen, tappate leen.
ñoo parce que soupçon de corruption. Donc du coup, l'affaire, ça devient de plus en plus sérieux parce que le problème devient de plus en plus sérieux, une affaire qui est maintenant sérieuse, ndaxte ñi ci involve moom moo bare, ñi ci involve moom moo bare. Donc premier ministre bi muy wax loolu, waxu dafa yaakaar waxu convaincre benn électorat la, mais gannaaw bu mu convaincre électorat bu jàpp ni
Thank you. Waaw, parce que dafa yàgg genre wax yooyu. Waa genre wax yooyu.
Waaw, dafa yàgg.
Genre wax yooyu, Ousmane Sonko, c'est sa marque de fabrique. Il est dans le populisme.
Voilà.
Il n'a pas compris que on peut faire le populisme quand on est en dehors de l'État. Quand on est à l'intérieur de l'État, le populisme n'a plus droit d'être. Moom loolu da koy confondre. Jusqu'à présent, il est dans cette maladroite, il est maladroit dans ce truc-là, il confond tout. Moom, quand il parle même actuellement, quand il parle même, il parle seulement dans le populisme, il est dans le propagande quoi.
Moo tax borom xam-xam Waaw, absolument. Loolu moo tax borom xam-xam yi mosoon bind ci ay at yu yàgg ni l'ennemi du populisme, c'est le pouvoir. Maanaam populisme bu muy jëm di coow di kii, kan mooy ennemi? Nga jox ko nguur, parce que boo ko joxee nguur rek dina rendre compte que ni moom ci populisme rek la nekkoon, mais nguur beneen réalité la, nguur beneen réalité la. Donc choc boobu ñoom nañu am bi ñu yegsee ci nguur, ne yaakaar ni affaire bi day ñëw rek di taw. Affaire bi xam-xam la, stratégie la, liggéey la, moom mooy teg réew mi ci raay yi. Donc c'était ça le problème au fait. Pour répondre à ta question, moom waxam boobu xamul woon ni dana bënn frontière u Sénégal yi. Dafa yaakaar comme wax ya mu doon wax rek, 94 milliards ci Mamour Diallo, nangami milliards ci diw, Waaw, Aliou Sall 6 000 milliards, et cetera.
Milliards. 6 000 milliards Aliou Sall. Mame Mbaye Niang
Dafa yaakaar ni rek wax boobu ci Sénégal lay yem, mais boo duggee ci mbirum dette bi nga xam ne adduna bi am na ku koy contrôler, bi ko puissance yi defaree ba mu taxaw muy FMI, kooku boo duggee ci loolu rek, attention, ça devient quelque chose de très sérieux.
Looy wax rek il faut mu leer.
Loolu moom mooy wax boo koy tënk ci loolu la.
Léegi grand. D'accord. Grand, encore une chose. Léegi xam nañu fan la lan mooy signification de ce fameux dette cachée. Comme ñoom ñemew ñoo a jël le même courage bi ñu amoon toog leeral Sénégalais que c'était une erreur de leur part. Yaa ngi dëgg di que ni déclaration boobu premier ministre def erreur la. Non seulement baaxut, ñoom niñ bi ñu ko doon def, ñu ngi ko doon def pour mun a atteindre le président bi fi jóge woon, mettre ko en mal au niveau sur le plan international ak sur le plan national. Yaa ngi dëgg. Far nag ñoom ils se sont tiré la balle eux-mêmes. Yaa ngi dëgg, dañu pare woon fusiller Macky Sall. Finalement bal bi ñu kii woon noonu la, bal boobu daa rebondir ci ñoom, atteindre leen te ratewu leen, parce que tout est bouclé partout, tout est barricadé partout. Léegi grand, lan mooy conséquence déclaration suñu premier ministre boobu de ce fameux dette cachée? Parce que man ci li ma jot a dëgg tuuti ci English Ci secrétaire boobu di ko doon wax, yaa ngi dëgg, man tiit naa.
Bonne question. Léegi nag bonne question.
Parce que jusqu'à présent li ma jot a dëgg, waxul, joxu leen benn garantie. Dafa ne day ñëw Sénégal, waxtaan am na, progression baa ngi am, waaw, réeroo am na, li affaire yi leerul comme ni nga ko waxee woon, li bëri leerut. Mun na am mu doon ay fàtte, mun na am yoo xamante ne que c'est délibéré, mun na am loo xamante ne que c'est fait exprès, mun na am loo xamante ne que peut-être que ni fàtte moo taxoon ñu bañ ko ciy dugal. Loolu yëpp mi ngi koy util dalila, parce que ñoom tamit c'est dans leur intérêt. FMI, il faut que la mu leer ci kanam Sénégalais yi, c'est dans leur intérêt ce qu'ils sont en train de jouer là. Sénégal, ce nouveau gouvernement daf leen ubbil benn schéma boo xamante ne dañ leen ko tëjaloon avec l'arrivée de Papa Ablaye Wade. Da nga ko souligner fii yàggut ci début suñu allocution bi. Papa Ablaye Wade, quand il est arrivé, il a fermé la porte à FMI avec ces petits chantages là, di naan boo bëggee jaar ne la, mu ne la doo fi jaar, nga indi lii. Xam nga, mu ne la non, non, ñun bu ñu sañoon doo financer lii, da ngay bàyyi lii, nga def ko lii, def ko laa, def ko laa, di la diriger vers des dépenses inutiles. Comprendre nga, loo xamante ne du la amal njëriñ, du amal njëriñ sa population yi ngay diriger.
Te doo def dara. Léegi nag schéma boobu, Ablaye Wade bi mu ñëwee dafa tëj schéma boobu, mu contourner schéma boobu, mu diriger wu contre les Qataris, les mooy waa Saudi Arabia. On est d'accord? Macky Sall la ñëw. Avec Macky Sall, Macky Sall bëggoon na jël tamit le même schéma, nar a dem ci waa arabisants yi. Ñoom ñoo mujjee toog ne ko ne Non, non, avec la France et cetera, ñu ne ko non, ñun dañuy jéem a xool, kaay la ñu toog ñu waxtaan.
Dafa dem sax.
Waxtaan bi mooy Macky ne leen man damaa bëgg a émerger loo sama plan baa ngi nii, defar plan boobu baax. Xam nga tamit pour nga dem nga taxaw di négocier di laaj xaalis, day fekk yow dafa am loo bëgg defaral sa waa réew. Te sa plan sa loolu noonu, yaa ngi dëgg, sa projet yooyu tu y crois comme fer, nga jub ci, nga correct ci, nga am benn sorte de diplomatie bi ngay waxee pour ñi nga xamante ne ñoom nga war a dem jàkkaarloo, ñu jox la alal, ñu mun laa mun a gëm, ñu mun laa xool la mun na am fu ñu lay teg sa gi. Macky Sall, c'est là où il a gagné, c'est là où il a su mettre tous ces organismes là dans sa poche, parce que dafa leen imposer loo xamante ne dañ ko doon bañal ses prédécesseurs. Moom mu ñëw mu imposer leen ko, ñu nangul ko ko, muy liggéey ak ñoom ba moom mandaam jeex, musuta am benn problème, musuta am benn problème. Pourquoi ñii ñëw, ñi nar a ñëw nangu encore FMI nar ñoo dellu ba ci jamono Abdou Diouf ba am ba Senghor, parce que foofu la ñu war a ñëw rétrogradé waa. Il faut que les choses soient claires.
Absolument.
Conséquences yooyu grand, bu dee xam nga ci dara, parce que man sama english bi kii wut soriwut noonu.
Soxna si yow Ni ni nga comprendre, ni nga comprendre affaire bi ak ni nga ko expliquer, parce que si sa wax j'ai vu que ni tu as compris toutes les conséquences.
Damaa bëgg nga jàppale ma. No, that's right. I don't man
Fu mu nekk nii da nga ma laaj conséquences yi pour ñi lay déglu, mais fi nga nekk fi la dëkk bi nga nekk bi la da ngay xam lan mooy crédibilité, lan mooy crédit.
Exactly.
Moo tax nga doon expliquer sa affaire doom bi. Te gis nga sa affaire doom bi, bu fekkoon ñoom dañoo amoon bad crédit, amuñu crédit bu baax, kenn du leen jox appartement bi. Loolu moo tax ngay gis homeless, ngay gis américain bu juddoo ci réew mi mel nu mu mel, mu dëkk ci mbedd mi ndax amul crédit.
Tout à fait. That's right.
Mais Ousmane Sonko jàngul bitim réew, dëkkul bitim réew, xamul lan mooy crédit, xamul lan mooy importance su crédit. Crédit boo ko amul, par exemple fii ci Amérique, néeg mënoo ko louer, parce que si sa crédit nañuy dem ñu xool ay score, ñu ni kii score am fii la yegg, kon kii crédit am baax na, waaye kii score am dafa tuuti trop. Wuuxu léegi yow dan naan la demal wutal keneen ku la signeel, mais yow moom wóoluwuñu la.
Beneen bi tamit grand, doguma la.
Donc
Gis nga ci crédit tamit, tubaab du question rek yor nga 1 million boobu na garantir nit rek mooy tax mu yëkkati jox la.
Déedéet. Déedéet.
Dañuy dugg ci sa relevé bancaire, sa relevé bancaire ci sa banque dañ fay dugg, ñi crime chat yëpp sa relevé bancaire, xool ndax yow tu es un dépensier, yow ni ngay dépenser c'est responsable, wala yow tu es quelqu'un qui dilapide ton argent dans des petits bagatelles. Loolu yëpp dañ koy xool. Tant tu n'es pas responsable dans tes dépenses, mooy maanaam sa relevé bancaire loolu, c'est pas ce que tu as dans tes réserves, hein. Ça n'a rien à voir.
Non, non, non.
Mun nga yore 10 millions sur ton compte, nga dem dugg banque, nga ne damaa bëgg ngeen lebal ma 5 000 euros, ñu ne la ñaar dërëm duñ la ko jox. Nga taxaw di fëgg sa dënn di naan mais pourquoi moom dem ci banque bi ne la ne defaral ma garantie, ñi bañ. Non, non, t'as oublié un détail. Toi, tu as 20 000 euros sur ton compte, mais tu passes ton temps à dépenser des trucs bagatelles yoo xamante ne que ne ça apporte rien à personne. C'est pas dans ces restaurants-là que tu vas. C'est pas dans ces magasins-là que tu y ailles.
Irresponsable.
C'est pas, c'est pas, c'est pas, c'est pas, c'est pas, ainsi de suite, ainsi de suite. Loolu il faut que nit ñi tamit di ko tenir en compte. Te yàgg naa leen koo wax fii. Tu peux avoir tout loo bëgg, am ñaari liggéey ba ñetti liggéey, am un salaire de 6 000, 4 000, 9 000 euros. Yaa ngi dëgg, nga dugg banque pour benn oto buy jar 5 000 euros, ñi tëjal la bunt yi, ñu ne la duñ la ko jox. Tu sais pourquoi? C'est tes relevés bancaires yooyu ngay am di utiliser sa carte bancaire yi, les retraits que tu fais sur tes comptes, c'est eux qui te trahissent, c'est eux qui parlent à ta place, qui définit la personnalité que la personne que tu es. C'est ça qui définit la personne que tu es. Loolu damaa bëgg tamit message la boo xamante ni dama ko bëgg a jaarale fii pour sama mbokku sénégalais yi nga xamante ne yeneen ngi basé wu fii au niveau de Europe, pour ngeen ciy bàyyi xel seen dépenses yi ngeen di def, pour bu subaa boo leen bëggee jóg dem dugg ci banque, bugg a dem leb pour jënd oto, bugg a dem leb pour jënd kër, bugg a dem jënd, bugg a dem jënd, bugg a dem jënd, li ngeen di dépenser foog ngeen xoolaat ko bu baax. Boo demee ba nar a utiliser carte bancaire, dafa am taux yi nga xamante ne moom nga ciy fay, na nga ko dugal ci loo xamante ne lu responsable la, lu am solo la. Mun nga dugg si ñeenti magasin de Nga claqué fa 1000 euros, nga dugg ci magasin bu ñuy jaayee lekk, Nga dépensé ci 50 euros.
Loolu mooy crédit.
Gis nga sa 50 euros yooyu nga dépensé dans un magasin d'alimentation, ñëw na xoolal moo ñëw terrassé les 1000 euros yi nga dépensé dans des magasins de vêtements et de chaussures. Te loolu ñu ci bëri ñu ngi suñu biir xamuñu ko, ils le savent pas. Tubaab doo ko gis muy claquer de son argent tout le temps, tout le temps dans des trucs éphémères, parce que mi ngi sóoraale suba crédit pour auto, crédit pour voyage, crédit pour jënd kër, crédit pour leneen, crédit pour lii, crédit pour leneen. Loolu yëpp dañ koy sóoraale. Moo war a nekk ne ba ñuy dépensé dañu koy calculer. Boo demee kër couple tubaab, nga fekk foofu benn agenda, lu ku jigéen ki bind mu indi facture bi teg, ku góor ki jënd mu indi facture bi mu teg. Dafa am lu ñuy li ñu nekk di anticiper. Dafa am lu ñuy anticiper. Bu ñu xoolee ne que ne mois bii li ñu dem ci ay restaurant moo ëpp 100 000 ñoom li ñuy jënd dugal ko seen biir kër. Mois prochain wala les 6 mois qui va venir là, dinañu jéem a xool lan la ñuy defee, dem magasin bi jënd ñëw dugal ko seen biir kër, ëpp 100 000 yoon lu ñuy jël dugal ko ci ay restaurant. Il faut loolu ngeen xam ko, mais piège yooyu ñu bëri xamuñu ko. Grand, ma bàyyi la nga wax sénégalais conséquences yi fan la ak nan la fu ñu ñuy yóbbu.
Conséquences yi, gis nga yow ni nga ko comprendre sax, mën naa wax ni sax am na ñu nekkoon kilifa ci nguuru Macky Sall yu ko comprendre wul noonu.
Merci.
Ñii moom comprendre nu dara moom, ñii moom soxlawul may wax si ñoom. Dama naan ci kii.
Gars yi tapote leen, ñu ngi saboté.
Loolu nag boo gisee mu am mooy sunu njiit yi, ku mel ne Ousmane Sonko mi nga xam ni moom moo yore vuvuzela bi, moom dëkkul bitim réew, xamul conséquence wu lan mooy crédit, xamu ko. Maintenant conséquence yi mooy lan? Mooy Sénégal par exemple ci programme PSE bi bu Macky Sall dafa dugal, dafa dem garantie entreprise yooyu pour que liggéey bi bar, pour que bu nu duggee 2026 par exemple sur le cas de Petrosen, pour que bu nu duggee 2026 sur le cas de Senelec, pour que bu nu duggee 2026 30 000 francs ci courant ngay fay 5 000, ngay fay 5 000 francs. Képp ku daan fay 80 000 francs, sa fay daal di dem 10 000 francs. Loolu moo taxoon nguur gi demoon def yooyu garantie yu rëy yëpp, yu rëy yooyu yëpp, pour que 2026 bu ñu ci yegg.
Gars yi Leen ci Baba Aïdara.
Jeex na. Sénégalais bi jaay téléphone bu cher dootu ko jooy. Donc sénégalais bi dootul jooy la nga xam moom mooy ndoxu facture ndox bu cher. Donc programme bi ñuy def yooyu garantie yëpp, c'est que pour que bu ñu yeggee 2026 lii mooy am. Moo tax Birame Souleye bi mu yegsee mu gis réalité bi, moom ci boppam moo génn ak li ñuy bon yëpp bañ a wax dëgg. Keroog jooju wax na dëgg, nee na le Sénégal a signé les meilleurs contrats. Moom Birame Souleye moo ko wax, kenn waxuloo. Donc Waaw, Birame Souleye.
D'accord.
Donc loolu mooy yooyu mooy garantie yi nga xam ne mooy sacrifice bi nguur gi def. Dama leen di expliquer par exemple ci benn bu gàtt. Nigéria bi ngeen di dégg ak dooleem, bu ngeen seetloo bu ñuy wane kii wu pétrole mi, ñuy wane cheminot yooyu di saxaar noonu, gis nga safara boobu ngay gis muy tàkk noonu, safara boobu xam nga lan la? Gaz bi mooy lakk noonu di dem, di nekk poussière di dem, gaz bi. Donc Nigéria dooleem bu bare bi ngeen di dégg yëpp avec les puits de Bozi, nga xam ne boobu puits rek ëpp na doole Sangomar, dégg nga. Donc kooku benn teenam bu Bozi ëpp na ko. Léegi kooku amul sax kattanu exploiter gaz bi, parce que Nigéria dafa nekkoon dëkk bi nga xam ne njublang gi dafa bare ba neexunu wóolu. Sénégal mi gis pétrole ak gaz bërki démoo njaay, moom réussir na ba di liggéey pour exploiter directement gaz bi. Moom ngeen di dégg gaz bu bare bi ñu nekk suñu diggante ñu ne Mauritanie ak bi nekk Ndar, ngeen dégg BP. Loolu coup de maître, loolu coup de maître, c'est-à-dire que yombul le financement le gaz moo yombul. Bu dee pétrole la, c'est moins cher te yombul nag. Mais gaz moom beneen mbir la, dafa mel ne kenn ku doon wut xaalis ci suuf si far tombe ci jamaa. Loolu moom mooy gaz. Léegi nag sacrifice boobu, lu tax nguur gi defoon ko, lu tax nguur gi dem wuti ji loolu, pour que ci calculum PSE bi bu ñu yeggee 2026, sénégalais bi daan fay 40 000 courant Ma ngay day ñëw ci 5 000 francs. Ka daan fay 80 000 mu ñëw ci 10 000, et cetera, et cetera. Mais nag ñii léegi lii nu def mooy lan? Léegi conséquence bi mooy lan? Mooy léegi yokk nañu léegi bor bi, yokk nañu bor bi nga xam ni yeggul woon 100, léegi na nga sa presque 132. Te dinaa la wax beneen mbir boo xamul. Man bi may reporter compagnie yi nga xam ne Sénégal defal na leen yooyu garantie, xam nga ni ngi wax waxu 119 milliards, xoola. Cent 135, 135 lay dem. Xam nga léegi yéen a ngi wax waxu 7 milliards, 11 milliards, xoola, wala ay 118 %, xoola, ma nga jëm 135. Day gën a kawe parce que bu ñu demee ba FMI ñëw ba gisaat yooyu ni garantie ñëpp ci banque yi, daf ko ciy yokk. Léegi nag taux d'intérêt Sénégal, léegi nag taux d'intérêt Sénégal buñ koy lebal day gën a kawe. Ñaareel bi, li Abdoulaye Wade bañoon, parce que Abdou Diouf noonu nañ ko def, dañ ko seqal ni ñu dévaluer franc CFA bi ba pare ni defal ko lu ñuy woowee plan ajustement, après ñu defal ko lu ñuy woowee plan ajustement structurel.
Tapote leen waay, laaj wàcce leen, tapote leen, ñu ngi signalé.
Moo tax Abdou Diouf bi muy dem mu ni: "J'ai gouverné dans la douleur", parce que FMI da ko njat si nañ si nañu dem ba indi départ volontaire. Ñi nga xam ne seen waajur yi def nañu départ volontaire, xam ne boobu ñett nañu Abdou Diouf mënatul fay ay fonctionnaire am. Léegi il a fallu que ñi libéré ñenn ñi, ñi dem benn yoon.
Ñenn ñi.
Ñooñu jot quelques millions daal di dem. Dégg nga, loolu ajustement structurel. Dégg ci xale nga xam ne xëy na xamuñu ñi déggoon li ñu daan woowee le plan Sakho-Loum. Le plan Loum, plan Sakho-Loum, ñaari ministre la woon, ki nga xam ni moom moo di Loum ak Sakho. Donc kenn ki Mamadou Lamine Loum ak keneen ki Sakho, j'ai oublié le prénom. Donc je crois que c'est toujours Mamadou Sakho ou des trucs comme ça. Donc loolu moo doon le plan Sakho Loum, waaw.
Mamadou Sakho, waaw. Mamadou Sakho. Ci jamono Abdou Waaw.
Ci jamono Abdou Diouf. Léegi nag ñii ci loolu nañ ñu yóbbu. Nan nañ ñu ci yóbboo? Abdoulaye Wade biñ ko bëggee def, yéen a ngi seet benn discours Abdoulaye Wade, am na fu muy waxee benn assistance naan: "Bu ngeen nu bëggee jox ba pare, bëgg nu booleeg nangam nangam, léegi après vous nous dites serrez les ceintures. Man dinaa dem sama waa dëkk ni leen gaa ñi nee nañu serrer les ceintures, mais lu wërte am mooy sama waa dëkk dinañ ma wax jox nu ceinture bu nu serré suñu biir yi." Discours boobu xëy na ñenn ñi dinañ ko fàttaliku, mais di ngeen ko mës a gis Abdoulaye Wade doon ko wax ci benn assistance. Nii la demee. Léegi nag bi demee ba nga xam ne
Gars yi, tapote leen, ñi ngi signalé, ñi ngi signalé, ñi ngi koy signalé, moom lañ nekk di signalé.
Abdoulaye Wade ñett nañ ko foofu bëgg dugal foofu. Abdoulaye Wade dafa ubbi les relations du Sénégal. Si ngeen dégg nag Sénégal mi ragaloon di fréquenter Kadhafi ndax France bañ ko mare, Abdoulaye Wade ni: "Je m'en fous", daal di ubbi nag nos relations avec les Arabes. C'est à partir de là qu'on a assisté l'assistance pétrodollar.
Saudi Arabie.
C'est le pétrodollar bi nag soogi dugg si ni tombeeg nag jamono bi nga xam ne y avait un certain Bush qui était arrivé au pouvoir, mu daal di dugg ci benn guerre. Il avait besoin du soutien du monde. C'est à partir de là que le Sénégal en a profité avec Abdoulaye Wade et on assiste à ce qu'on appelle le Millennium Challenge Account. Donc Abdoulaye Wade dugg ci système boobu pour mën a
Millennium Challenge bi foofu la sokkee ko. Millennium Challenge bi boobu ñu doon wax, foofu la sokkee ko.
Mi ne moo waral seen autoroute yi mag yooyu ngeen gis, tali yu mag yooyu ngeen gis, fa la mbir mi kiiwee. Nguuru Macky Sall am ko, moom it dugal ko ci courant bi. Léegi nag ñii Abdoulaye Wade bi mu trouvé boobu solution mu kii ci Macky Sall bi mu yegsee ci nguur gi, mu am benn parenthèse moo ciy ubbi. Yéen a ngi doon gis ci Nations Unies bi ni wane benn image yu Macky Sall, ñu ni Macky Sall c'est mooy doon la deuxième personnalité buy discours bi. Ma nit ñi laajee ni ma: "Il paraît que Macky Sall ren ji mooy deuxième personnalité buy def discours." Man leen: Macky Sall du président de la République. Le président de la République du Sénégal s'appelle Bassirou Diomaye Faye. Te kon Bassirou Diomaye Faye mooy def discours, mais du Macky Sall moo koy def. Mais am ku ma yóbbante vidéo ni ma mais wax nañ ko Macky Sall mooy deuxième personnalité. Ma ne que lii lu yàgg la. Kaay ma wax la lan mooy histoire bi. Man ça fait plus de 20 ans may couvrir sommet Nations Unies, donc kenn du ma wax kan mooy wax ak ku dul wax. Macky Sall, Amérique Moo génne décision, le gouvernement de Biden, mu ni dootuñu dimbale di financer ci affaire pétrole ak gaz, dañuy dem ci énergie non renouvelable. Macky Sall dem tribune Nations Unies nii: lii ngeen di wax du dëgg, du yoon, du ngeen nu jàpp ay ati at, ñettunu xoj ñu ci mbirum gaz, ci mbirum pétrole. Ñun suñu dëkk yi commencé gis pétrole, ngeen ñëw commencé naan nu dootu leen ci financer, c'est pas normal. Amérique daal di mere Macky Sall. Bi Buhari delloo Nigéria, Nigéria le débat, man daf ma fekk Lagos, Nigéria mag kii ni leen bu ñi ni Buhari discours bi Macky Sall am ci tribune mbootaayu xeet bi, yow mi yaa ko waroon am, ndax yow au moins pétrole bi amal na la njëriñ, mais Macky Sall ba léegi gisagul dërëm ci xaalisu pétrole ba, ci yaakaaram la ko teg. Tey discours courageux bi yow yaa ko waroon am. Amérique pour wane ni mere na Sénégal, bi muy invité les présidents africains boolewu ci Macky Sall. Macky Sall bi gars yi di wax nag presse Sénégal bi, Washington boycott Dakar, Biden boycott Macky Sall, boobu Amérique daf ko mere woon ci loolu. Waaye Amérique bi mu demee ba xam ni stabilité boor boobu, diplomatie boor boobu, adduna bi fu mu toll, mu xam ni kon def na erreur, si la ko conseiller wax le partenaire naturel, le partenaire stratégique des États-Unis en Afrique, c'est le Sénégal.
C'est le Sénégal.
Loolu nag si la Biden rectifié, si la Biden rectifié ci année bi ci topp bi ci sommet Nations Unies bi, ndax tradition wu sommet Nations Unies, Brésil mooy njëkk def discours le premier jour. Bu Brésil defee discours, deuxième personnalité buy ñëw di def discours après le président brésilien, c'est le président américain. Léegi année boobu, comme Amérique bëgg na rectifier le tir, ñu woo Macky Sall ni que dañ lay jox privilège nga nekk deuxième personnalité buy def discours à la place ñun suñu place, ñun ñi dem jëli sa place le lendemain. Voilà, pour la première fois dans l'histoire onusienne, après le Brésil, beneen dëkk def discours bu dul États-Unis. L'Amérique voulait rectifier le tir.
D'accord, loolu moom.
Loolu moo indi woon confusion bi ngeen daan dégg. Mais boobu waa APR yi noo bëggoon ñoom it jaxase nit ñi, daal di indi affaire boobu, mais c'était ça. Mais aux Nations Unies, c'est le président qui fait le discours. Bon, maintenant continuer maintenant ci conséquences yi. Donc Macky Sall def tour de bras bi nga xam ne mooy na ni gaz bii mooy solution bi ëllëg, te gaz bi moo ëpp doole pétrole bi, mu def sacrifice bi, daal di def garantie yooyu pour que ëllëg ñun suñu courant bañ a cher. Mais léegi ñii def nañu ba nga xam ne nag léegi lanu waroon am, léegi contraire bi nañuy am. Moo tax ñii di fi ñëw nii suba, bu nu dëddoo woon gannaaw, lan mooy am? Courant bu gën a cher nañuy am Sénégal, ndox bu gën a cher nañuy am Sénégal, internet bu gën a cher nañuy am Sénégal. Donc sunu ay facture nii ñuy wax nii dafa métti, dafay gën a yokku, parce que yow fi mu nekk nii, li nguur gi def dafa ñëw saraxe boppam. Nu mu saraxee boppam mooy parce que soxla na léegi xaalis mul fu mu jëm. Léegi dafa soxla moom daal jox ko xaalis rek, après nag yaa xam noo koy rendee, waaye jox ko xaalis daal. Donc ñii dañu bëgg gouverner sur le coup d'un mandat, maanaam seen mandat daal moo leen soxal, nañ ko réussir, bu nu amee beneen ni liggéey ko réussir, mais xooluñu pour la postérité, pour que ëllëg. Ndax Macky Sall bi muy def loolu di xalaat pour que sénégalais yi bañ a fay courant bu cher 2026, xalaatul woon boppam. Mooy li Amérique def. Amérique dafa nekk dëkk bi nga xam ne moo ëpp lu muy produire ci pétrole, mais ñun ñoo gën a cher lu ñuy jëndee essence. Lu tax? Parce que Amérique dafa ni lii may génnee ci Texas, Houston, Nevada, partout fii, New Mexico, et cetera, ak yooyu yëpp dama koy jent pour la génération future. Gis nga ñun bi ñu demee ci guerre Golfe, courant, carburant mënoo ko woon am, dañ daan rang. Ñun daawuñu woon jën, ñun 99 cents, dërëm bu manqué 15 nañ daan jëndee gallon bi. Mais gis nga léegi ni ngi jëndee gallon bi 3 dollars, 3 dollars et quelque. Gis nga Bush bi mu sonnee dafa demandé Sénat bi, mu ni leen pétrole bi nekk bi Houston, jox leen ma ci tuuti pour ñu mën a wàññi prix pétrole bi. Sénat bi dafa bañ, ni que pétrole bi pour génération future la, mooy arme yow bi ngay utiliser pour que ëllëg Amérique déficit budgétaire am bu soxlaa xaalis dinañ ko mën a jox, parce que dañ naan alal bu wér mu ngi nii toog. Donc conséquences yi mooy bu njëkk mooy Tey jii fonctionnaire yanu waroon yokk duñ ko mën a yokk. Dinañu dem weer dee ni bëgg fay fonctionnaire, duñ ko mën. Beneen bi mooy courant, facture courant bi dana yokk mari day taali, facture ndox bi dina yokk mari day taali, connexion internet bi dina yokk mari day taali. Donc loolu mooy conséquence yi, te loolu da nga koy dund ci ay ati ati at. Lii nga gis nii des na de, dana gën a tar, ndax foofu nag léegi li daan rëcculoo président yi, li daan rëcculoo Abdoulaye Wade ba deful loolu, lu rëcculoo.
Gars yi, tapote leen, tapote leen, tapote leen et partagé.
Nga taxañ yooyu yëpp teg ba pare tëdd nii waa ji paaka ba tëdd ba pare ni waa ji paaka baa ngi nii, defal lu la neex. Loolu tey mooy conséquences yi nga xam ne lii Ousmane Sonko def na ko ci ndiggu Sénégalais yi.
Léegi grand, d'accord, conséquences yi wax nga ko. En dehors de ces conséquences, parce que y a toujours une solution pour tout, yow da nga jàpp ne que ne lan mooy solution bi tey? Li nga jàpp ne que ne ñoom Ousmane tey bu ñu génnee ñi defaat beneen déclaration que ne finalement ils se sont trompés, yooyu jàpp nga ne que ni FMI ñoom dinañ leen wuyu si loolu, continuer ak rapport bi fi Macky Sall bi leen Macky Sall jëbbaloon, yaa ngi dëgg, pour mun a continuer di liggéey ak ñii, wala lan nga jàpp? Quelles sont les marches à suivre quoi?
Xoolal.
Yow tey boo leen naroon a digal tey, loo leen di digal yow ci li nga xam, parce que yow c'est mindset kii américain yi, yow xam nga ko, parce que yaa ngi foofu, ça fait plus de 30 et quelques ngam année, xam nga leur brel ni muy fonctionner. Yow xam nga ne que ni neexu ñoo manipuler. Man tamit européens yi xam naa leen, man tubaab laa gën a xam di ki nit ku ñuul. Alright, léegi yow mi nga xamante ne que ne xam nga américains yi, man ma xam tamit européens yi, yow tey boo naroon a conseiller gouvernement bu bees bii pour ñu génn ci situation bu mel nii, yow lan nga leen di digal en premier temps? Lan nga leen di digal?
Ok, digal bi balaa may yegg si, ma wax la par exemple nii FMI doon traîner tànkam. FMI nii mu doon traîner tànkam di bàyyi affaire bi bañ ci sumbuxul trop, dafa doon jox chance nguuru Sénégal ñi xalaataat les conséquences, ñi xalaataat les conséquences ci lii ni jëm, parce que FMI dëgg-dëgg buggul Sénégal suux. Lu tax FMI bëggul Sénégal suux? Ñu ëpp doole ci FMI indi fa seen alal, muy Amérique, muy Japon, muy Chine, muy Grande-Bretagne, muy Allemagne, muy France, ñooñu ce sont des amis du Sénégal. Te ñooñu dañu mës a jàpp ni Sénégal mooy exemple Afrique ci stabilité. Monte trafic de drogue bi, monte terrorisme bi, dañu trouver un partenaire stratégique en Afrique de l'Ouest, c'est le Sénégal.
À cause de sa position géographique.
Donc
À cause de sa position géographique aussi. Yokk ci loolu.
Géographique. Donc kooku xam nañu bés bu déstabiliser wu, adduna bi am problème. Gis nga Amérique moom, Sénégal la am bureau FBI ak bureau DEA. DEA mooy contrôler le trafic international de la drogue. FBI xam ngeen ko. Donc ñoom ñoo moo tax damay ree bu Ousmane Sonko doon wax ni
Moo tax yokk nañ ci benn branche de terrorisme aussi, de lutte contre terrorisme, ubbi nañ ko tamit ci même bureau.
Terrorisme.
Thank you.
Moom nañu extendre entre, waaw, moom nañu extendre entre FBI et le DEA ñi koy gérer foofu au Sénégal.
Merci.
Loolu moo tax bu ma daan dégg Ousmane Sonko mu ni dafa tasanteeg waa FBI, après ça m'avait fait rire. Maintenant léegi comme déjà am nga boobu
Mooy daje boobu mais daje boobu bi Ousmane Sonko doon wax noonu, moom waa Amérique dañ koo invité mu dem foofu. Mais daje boobu, grand, yow yaay ndey mi daje boobu, yow yaa tax daje boobu am noo?
Waaw, ku la wax loolu wax na dëgg. Léegi léegi.
Non, parce que dama gis sa Waay, man day ma ne que ne Baba Aïdara mettre na Ousmane Sonko ak ay nit yi di liggéey au niveau de bureau de FBI pour ñu mun a toog ak moom, ñu waxtaan ak moom.
ñëw léegi léegi.
Mais moom bi mu génnee, il t'a même pas donné un clin d'œil, def na benn clin d'œil, il s'est approprié de cette fameuse invitation. C'est comme si moom dafa am dayo bu mu àgg moo waral ni que ni waa FBI invité ko moom. Jamono boobu man xamoon naa, maa ngi toog ma koy déglu. Léegi est-ce que foofu mën nga ma ñëwoon foofu rek benn kii bu ndaw, grand? Non, bu ree, bu ree.
Ndaw yow Ki la informé gaynde la de.
Man nee naa la du ma la bàyyi.
Waaw, c'est que du woon FBI.
Man moom la waa américain yi gis naw ko ci li mu nekkoon di doon opposé contre Macky Sall ba ñu invité ko.
Mu toog di ko bakkoo, wala yow yaa defar lépp ba mu baax, nga woo ko ne ko ni mi ngi nii, togg lépp ba mu ñor, heure yàq jot nga yekk, nga ko ne demal nga toog nga lekk.
Waaw.
Ñu ci tuuti waay, nampal ñu ci, nampal ñu ci.
Ñaari mbir la.
Waaw, ñëwal.
Benn bi, c'est pas parce que buggul woon, bugguma woon tudd loolu, dinaa expliquer lu tax tudduma loolu moom. Ànd naa ci ak moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ñëwul, ñëwul.
Ñaareel bi.
Ah, kon yow yaay
Ñaareel bi mooy kan la taseloon?
Yaa nekkoon cerveau boobu.
Waaw, tasewul woon ak FBI. Maa ngi leen di wax ni DEA mooy benn département la ci ministère de la Justice. Ñooñu nooy toppatoo lépp luy trafic international wala trafic ci drogue. Bu nu waxee drogue nag, du question sinébar bu ñuy piqûre rek, bokk na ci sax ci garab mooy drogue. Léegi DEA dafa am kenn ku nu bëggoon rencontrer ci jamonoy Yaya Jammeh. Kooku moo yore woon, gis nga commissaire Keita la mu nekkoon ci mbirum kiiwu drogue bi foofu ci ministère de l'Intérieur.
Mooy Boobu nga xamante ne que ne daa egg, daa dawoon ñëw toog Sénégal doon fa réfugié, am du kooku.
ki ka nekkoon ca Gambie. Exactement, et il s'appelle Ben Jammeh. Nijaay la sax ci Yaya Jammeh. Ben Jammeh.
Kon xam nga ne grand
moom moo yore woon département trafic drogue bi.
Waaw.
Mais léegi Amérique dafa accuser Yaya Jammeh. Amérique dafa accuser Yaya Jammeh ak ay généraux yu nekk Guinée-Bissau sur le trafic international de la drogue, un certain Bubo Nachoto, le général bissau-guinéen Bubo Nachoto.
Guinéen bi. Nachoto bu Kumba Yàlla.
Léegi bi Amérique defee recrutement bu mag bi, tëj frontière yi nga xam ni dañ daan jaar Mexico, drogue bi jóge Colombie ak yooyu, parce que bu ngeen ko xoolee ay tunnel nañ daan gas di ko dugal biir Amérique. Bi Amérique nag daal di def recrutement bu mag ci ay agent DEA, ñuy tëj yoon yooyu yëpp. Bi ñu tëjee yoon yi, léegi des trafiquants colombiens, mexicains, fan nañuy jaarale drogue bi? En haute mer. Affaire bi bu fëlee haute, bu jaaree haute mer, ma ngay fël Guinée Bissau. Guinée Bissau ci dëkk yi ëpp île ci àdduna bi la bokk.
Tout à fait.
Waaw.
Tout à fait.
Guinée Bissau ci dëkk yi ëpp île. Léegi foofu lay kii. Loolu la ñooñu nag doon collaborer ak Yaya Jammeh bu drogue bi doon jaar foofu. Donc bi enquête yi demee si nañu xam ne y a des généraux bissau-guinéens qui travaillaient avec Yaya Jammeh. Et ensuite ils se sont rendu compte que ni bu nu deful nank, la Guinée-Bissau day nekk un état narcotrafiquant. Voilà pourquoi, pour ma wax leen les relations entre dëkk yooyu. Tolloon na jamono bi nga xam ne pendant 6 mois Abdoulaye Wade moo doon fay
ñaari île dans le reportage de Wikipédia, ñaari île, île di Mayo ak île de Bijagos. Moom la ñuy jàppoon ne foofu la ñuy jàppoon gars yi, parce que c'est des îles les plus isolées. C'est en hélico ou bien en une journée de mer en bateau nga fa mën a dem.
Exactement. Bi ñuy jàpp Buubu Naccito, dañ ko jàpp ak cinq de ses agents militaires yu mu àndaloon. Boobu dafa ñëwoon di verser si di ñëw pour recevoir xaalis bu ko ay agent DEA promettre pour jënd cargaison wu drogue bi. Mu ñëw nag, après si la ko gars yi téye foofu, nañ ko dugal hélicoptère, daal di ko indi New York ci benn aéroport bu ñuy woowee Westchester, parce que mënuñu ko indi JFK. Buñ ko indee JFK, le fédéral perd l'élément, parce que JFK, c'est sous l'autorité de l'État de New York. État wu New York mooy jël kon trafiquant boobu. Comme fédéral bi bëggul état bi gérer ko, moo tax yooyu ñoom dañu ubbi seen aéroport bopp. Aéroport bi mu ngi nekk Westchester, ci complètement booy génn New York, foofu mooy aéroport DEA. Bon, léegi nag bi nu waree dem nag, man nag li ma ciy liggéey, ma organiser cette rencontre pour que boobu maa ngi xeex Yaya Jammeh, organiser pour que ce département là dem. Kan moo nekkoon le directeur de ce département au Sénégal? Michael Geer. Michael Geer bi nu coordonné et tout pour que maintenant le bureau fédéral du DEA dem rencontrer ji Ben Jammeh mi nga xam ne moom moo nekkoon Dakar réfugié avec un ex-ambassadeur de Yaya Jammeh, un certain docteur Sidat Diop.
Léegi nag ci kii boobu nag, ma ni leen nag, comme da ngeen di dem Sénégal et que maintenant DEA dañu yokku dooleem, yamatul rek ci mbirum trafiquant drogue, mais dañ ci boole léegi mbiru financement du terrorisme. Donc te ci drogue, après le 11 septembre, les rapports yu génn ci gouvernement fédéral bi dañu wane ni xaalisu drogue dafa dugg ci financement terrorisme. C'est là où on a assisté des gens comme
Codé ko, grand, codé ko balaa ñu ñuy tëjal suñu page bi, codé ko.
D'accord. Aspirine bi, donc ñi xam ni
Voilà.
Aspirine boobu.
Merci.
Ñi xam ne aspirine boobu, donc loolu dafa bokk ci lu financé ñii di sol ndell yi di toj àdduna bi. Ñu yokk nag dooley DEA boobu. Léegi nag ci cadre boobu si la organisé maintenant une mission mu dem Sénégal pour rencontrer ci Ben Jammeh et en passant par l'ambassadeur docteur Sidat Diop de la Gambie.
D'accord.
Ma ni leen nag, je voudrais que vraiment ñu rencontrer Ousmane parce que lii yëpp daf ci am, ndax Sénégal tam am na instant bi nga xam ni dañ daan jàpp waa rallye Paris Dakar yi njëkk ya, ñii ñi leen di jàpp affaire trafiquant drogue, et cetera, et cetera. Ba jàpp nañu benn princesse saoudienne.
Codé ko.
Waaw, pardon. Waaw, donc ci aspirine boobu.